Ni ma bul jàng, bul liir, naa la defal ikmatu, loo dégg xam ko. Lu ma am rek Cheikh Abdou Khadir sa baaya. Sëriñ bi, bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi alamin, sayidina wa mawlana Muhammadin ilmakin, wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Ci ndigalul al Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi fi jëmbi Sëriñ Tuubaa tey ci kaw suuf, yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér, ba moot li naal yi nga xam ne am na ko ci lislaam, am ko ci liggéey Sëriñ Tuubaa. Wax ji nag du gudd loolu, ndax sama kilifa yi ma jiitu li ma waroon wax lépp wax nañ ko. Kon nuyoo bi ñu ngi koy tàmbalee ci njiitu réew mi, président de la République Macky Sall, ci kaddu yi nga xam ne sëriñ bi yóbbante na ma ko ci moom, ci seen diggante ak cant ak ngërëm, ak mboolem délégation bi mu àndal bépp. Te buñ ci tuddee ministre intérieur di suñu wëllër bu yàgg, tudd ci Aliou Sow mi nga xam ne ñu ngi ko doon tudd léegi, waaye tudd ci suñu wëllëre di Mamadou Makhtar Cissé, nga xam ne sama ñaari kilifa ñoo ma boole moom, muy sëñ Sidi Mokhtar ak sëñ Sëriñ Abdoulaye Cissé Al Amin. Yàlla na suñu borom dolli seen leer. Di siyaare bu baax suñu kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoo ma jëkk ci jiite kàddu yi, tàmbalee ko ci Sëriñ Serif ibnu Cheikh Mouhamadul Fadil mi nga xam ne Yàlla def na xalaatu miise bi ci moom la njëkk a jóge, moo ko njëkk a xalaat, tàmbali ko, am ci yitte, am ci yéene ak taxawaay bu mat sëkk. Mooy jàmbaar loolu itam, di ko jub te dëggu te rafet xol te jàng li ñu war a jàng lépp. Ba Yàlla def kon la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké doon wax ne: "In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum." Yàlla dafa wax ne bu ngeen ma sàkkalee aw lay, danaa leen dimbale. Kon ñoom Xaadim Ngom ñii ñëw fekk si ko ci biir liggéey bi, jàpp naa ne tawféex la ju ko suñ borom defal ci liggéey bi, ndax yàgg na cee sonn, waxtoom ak alalam ak léppam def na ko ci. Kon Yàlla na ko suñ borom dimbale ba naalu yi nga xam ne sëriñ bi teg na ko ci loxo mu àgg na mu ko bëggee, ba sëriñ bi ubbil ko boppam, ba àdduna sépp di ko jëriñoo. Day ci teg Sëriñ Ahmadou Bari Mbàkke ibnu Cheikh Mamadou Fadel, moom itam li ma seere ci sëriñ Serif rek moo nekk ci moom, di jàmbaar, ndax xam ngeen ne moo jëmoo Cheikh Ahmadul Khadim bi nga xam ne mooy université Touba bi. Cheikh Mouhamadou Mountakha ba mu toogee jotaay bi Sëriñ Touba dafa wax ne sama yitte jëpp maa ngi ko jëmale ci université bi. Yàlla defit ba ma xalaatee mu doy ko ci, waaye Yàlla def na dëggal na yaakaar ja, ndax taxaw na ko ci biir, taxaw ko ci bitti. Xam ngeen ne bari na lum daa yënguti ci wàllu koom-koom, waaye lépp doo ko teg ci suuf. Xëyatul fenn, xëyatul këram, ba xëyee ci université bi lay yendu ba guddi. Yàlla suñ borom defal na ko ci ndimbal, ndax yëkkati lu rëy noonu mu sotti ci lu ëpp 4 at bëriwut. Kon moom itam loolu ñu ñaanal Serigne Serif rek lañ ko ñaanal, Yàlla ko suñ borom dëgëral, ndax bokk na ci jàmbaar yi nga xam ne Serigne Touba mi ngi leen di puukarewoo. Waaye nag lépp nag xar baaxi seen waajuru tedd rek la, Cheikh Mamadou Fadil, ndax ñoom ñaari ñi kat ku ne xam na ne bi ñuy feeñ xamuñ dara ci sëriñ bi, te tey boo doon xool ci réew mi ñi ëpp ëpp njàng ca lañ bokk. Yàlla def na itam ni ñu amee xam-xam ni lañ jube tegoo ci yoon. Loolu tawfeex jëloo ko suñ borom faye ju mu faye Sëñ Fallu. Di nuyu itam sama doom sëñ Basiiru Mbàkke, sëñ Xaari Oba, moom itam daanaka li ma sëriñ bi yóbbante woon la ci ëpp ci kàddu yi cant ci président jiitu na ma ci wax ko. Xam naa faaw ma waxaat ko ndax yóbbante, waaye lépp wax na ko moom it. Di nuyu itam sëriñ Mbàkke yu fay mi nga xam ne mooy jëwriñu sëriñ bi ca Ndakaaru, moom itam muy jàmbaar, ndax Sëriñ Tuubaa ko gënal jëmmam. La Rasulullahi waxoon ne kenn ci yéen ak ngëmam du mat lu dul ma gën a ko jëmmam. Wóor na ma ne Sëriñ Tuubaa gënal jëmmam, ndax mën naa joxe bakkanam, mën naa joxe alalam ngir jëm Sëriñ Tuubaa.
Di ko jeexale ci Xaadim Ngom mi nga xam ne Yàlla def na lii ci moom la ko suñ borom jaarale, mu def ci yitte ak positif ak taxawaay. Wax naa ko ko léegi, nee naa ko Serigne Touba nee woon na sama bis bii di màggal gi, képp ku ci feeñ koo dendal yaa koy sut ba faw. Sëñ Saliou ko daa wax. Nee naa ko nag gëm naa ne li ngay daj ci màggal Touba gi di seet lu mat ay junni mbana nga di ko taal di ko jox nit ñi, lii bokk na ci la Sëñ Touba faye. Kon ñi ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, tàmbalee ci ñi ma waroon a jiital nag muy këri diine yi, suñu bokk këri diine yi, ndax ñoom ñoo bokk lépp. Lépp lu ñu xewle ñoo cay jiitu, ñoom itam lépp lu ñu xewle ñu ànd ko ñoom. Loolu mooy li nga xam ne mooy li am ci Sénégal, di ñaan suñu borom saxal ko, ndax li wutale Sénégal ak réew yi ci des yëpp mooy mboolem turuq suufi yi fi nekk, li leen wutale lu néew la loo xam ne bokk ci principe bi. Mboolem luy principe bi ñoo ko ànd, ñoo ko dëppoo. Moo tax Serigne Touba tari nañ ko fi léegi, waxoon na ne fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walan yaxida sawaun intama ila al jilani aw intama li Ahmad atijani aw li siwahuma min al aqtaabi is kulluhum qatan ala sawaabi. Kon ñoom itam ñu ngi leen di sant, di sant mboolem bokki taalibe bi fi teew yëpp. Di jottali nag cat kan cantuk sëriñ bi Cheikh Mouhamadou Mountakha jëme ko ci président, ndax nee na lam la waxoon màggalug daaw du màggalug ren gi nag daaw. Nee na ba nga ñëwee dalaa waxoon ne la bis bi, wax na ko sax ñëpp dégg, xëy na nit ñi dégguñu woon la mu bëgg a wax. Boo dane bëgguma ko bu ko kenn teg soxla, ba nga agsee mooy la bis bi daal yaa ko moom. Nee na nag bis bi itam nee na loolu la lay feddliwaat, ndax sa digg moom dafa yàgg te li ci ëpp may seere si, ndax nee na xam na ne liggéeyu Serigne Touba bii nga xam ne moom amul lu dul moom, wóor na ko ne xalifa Serigne Touba yi ko jëkk ñañ dajee leen tool, wóor na ko ne li nga ko defal féetuwuñ ko lu yées foofa lu ko ëpp, ndax lépp lu mu yëkkati rek ànd nga ko moom. La jëkk muy nekk Serigne Touba boobu Cheikh Sidi Mokhtar ne fi, ñu yëkkati jumaay Masaalikul Jinaan boobu nga door a toog ci jotaay bi. La jëkk ca lañ ca def mooy joxe nga ci 1 milliard addiya boo xam ne yaakaar naa ñu bari xamuñ ko. Bis ba nga koy joxe booba maa ngi jëm aéroport jëm Gabon, ñu yóbbu ko Sëriñ Sidi Mokhtar fekk ko Tawféex nga jox ko ko ne bëgguma kenn yëg ko. Loolu jëf ju rëy la. Yemoo ci it Sëriñ Mbàkke bi mën na koo seere, mboolem lu doon assainissement ak i tëli ak éclairage public lu jege 10 milliards def nga ko fa. Kon loolu jëf la joo xam ne yoon wi nga ko defal, Sëriñ Tuubaa nga ko jëfal. Ba ca des it biir Tuubaa yi ne fàng ñëpp xam nañ ko, waaye li ci mujj rek mooy université Cheikh Mouhamadou Mountakha, ndax loolu tam day seere soo xam ne faaw mu wax ko. Boo ko sëriñ bi yëkkatee woote ko ci rajo bi, sëriñ bi damaa yónni ci moom ci yeneen yitte. Ba ma demee wax ko la ma sëriñ bi noonu ba noppi, mu ne man de dama laa bëgg a yóbbante waat ci sëriñ bi, ndax nee ko lii mu yëkkati université dafa am njëriñ ci réew mi, ndax ndaw yi faw ñu jàngal leen, yar leen bañ xam li ñu war a doon mën a amal njëriñ réew mi ëllëg. Projet bi nag diis na, ndax 37 milliards xam naa ne tuutiwut, waaye li ma bëggoon sëriñ bi bàyyee ma ko, état bi defal ko boppam, ma noppi jébbalaat ko ko. Buñ ko mënta def ci mel ni at it danañ ko def ci 2 at. Maa la kon danaa ko ko àggee. Ba ma demee ba wax ko sëriñ bi, sëriñ bi sant ko ne ko nee ko jëf yéene mooy jëkk, Yàlla day fay yéen door a fay jëf, waaye nag nee ko bu ma sañoon taalibe niñ baax.